Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, mbokk internautes yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi ñu ngi leen di toppal màggal 2026, ñëw fii kër Cheikh Thioro Mbacké, fas yéene waxtaan ak moom, fekk fi ñi nga xamante ne ay wëllëreem nañu. Imam Dramé, ku ko xam bu baax a baax, xam ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef, waaye xam ko aussi ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Thioro Mbacké. Tey ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko ci thème mu màggal 2026 bi lan la. Bu ñu waxee turu thème bi ba pare, mu wax ñu lan lay tekkee. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, dañ leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen ndokkeel ci bés bi nga xamante ne tey yaakaar naa ne Sénégal li ci ëpp daje nañu fii pour màggal bés bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, imam, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di kontaan lool ci am ak jotaay ak yow, di la jox nuyoo Serigne Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, ak sunu frère bi nga xam ne foo gisee sëñ Cheikh gis ko, muy Diop Taïf. Tey nag am nañ mbégte lool pour dalal la fii, parce que yow da ngaa bokk ci ñun. Ak mooy woon léegi benn poste rek boo defoon ci jamono bi gënoon a jafe, muy 2021, def ko ci sunu leader. Loolu day wane ni kon yow ci projet bi nga bokk. Wàll wi ngeen féete tamit, projet bi daf ko soxla. Loolu parenthèse la, donte du taxuñoo jóg, waaye pour wax la rek ni la ñu ngi topp sa liggéey, ñu ngi gis it ni nga koy defee, parce que ñun it ay sénégalais lañ di topp làmb comme ni ko ñëpp di toppee. Ñu ngi lay encouragé bu baax.
Ni ma ko waxee rek, chaque année dañuy jël benn thème ci màggal bi. Année 2026 bi, thème bi lan la?
Waaw, alhamdulilah, ren Yàlla dafa dogal thème mu màggal gi dafa dëppook jamono, waaye mën nañ ni l'islam bu doon jëmm la, bopp bi ci boppam mooy thème bi, mooy makaarimal axlaax, tubaab di ko wax les vertus. Moom la Yàlla dogal ci ndigalu Sëriñ Muntaxa ak ci ndigalu Sëriñ Bass Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy coordonné màggal gi ak waa Rawdu Riyaaxiin, ñu tànn ko def ko thème, mu nekk thème d'actualité nag, muy makaarimal axlaax ak al insaanul kaamil. Mu nekk ñaari thèmes yoo xam boo ci jël rek mën nga cee wax ci jamono. Ku wax Serigne Touba nag wax njàngalem yonent bi, parce que Serigne Touba dafa tuddee boppam xaadimu rasul. Maanaam biñ ko laajee boo bëggoon a définir kan mooy sëriñ bi, maanaam nga taarif ko, maanaam ñu bëgg la wax kan mooy Serigne Touba, man nga ni moom moo ko définiral boppam, dane abdan lillahi wa xadiman li rasulihi. Man jaamub Yàlla laa, waaye fas yéene nekk serviteur u yonent bi salaay sallam. Kon nag tey bu ñu jëlee al makaarimal axlaax ci màggal, te ku xam makaarimal axlaax xam ne yonent yi jiitu woon yëpp, li ko tàmbalee ci Aadama alayhi salaam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ñoom ñëpp dañoo ñëwoon pour indi ci pénc mi ak ci société bi makaarimal axlaax. Loolu yonent saay sallam moo ko wax ci xadis bu wér ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Dañ maa yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi. Kon da nga ciy déggee ni mottali la wax, kon am na ñu ko indi woon, xëy na dafa matul woon, moom mu ñëw di ko mottali. Sëriñ bi it bi mu ñëwee loolu rek la mottali, mooy fexe ba jikko des ci pénc mi, jikko yi nga xam ni mooy tabax ab société. Parce que nag Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ci moom ci léppam karaama la, ndax wax na ni karaamati xattu yeddi, wax na ni sama mbind bokk na ci samay karaama, waaye bokk na ci karaama yi nga xam ne tey mën nañ bokk na ci ay karaamaam mooy ngor gu mu wane ci jamono bi wane ngor jafe. Parce que koroog bi muy déparé Mbàkke Bari di dem ci tukkeem boobu, dafa wax ay bayit yu am solo yoo xam ne képp ku ko dégg sax léeg-léeg day dawal sa yaram, ba muy wax naan xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat. Booba loolu mooy samay kër lakk nañ ko. Waaw, xusuuri xallat, takk nañ samay kër, waaye wal ahlu anni tafarraqat, sama njaboot tasaare nañ ko. Yooyu ay déclaration la yoo xam ne bi ko sëriñ bi di def, bu amul woon jikko yu rafet ak wane ni wéet gore wéttali ko gore, tey du am lii mu am tey. Parce que damay wax ni mën nañoo jàng lépp ci Sëriñ Tuubaa, waaye li ñu war a gën a jàng ci moom mooy ngor, mooy ngor. Parce que tubaab bi képp ku mos a wéet ak moom changé nga discours, c'est important. Parce que sëriñ bi bu ko neexoon ñu def négociation, parce que liñ ko doon li tubaab bi bëggoon bu ci pare woon pour teggi ci dara rek, tubaab bi mën naa négocier ak moom. Waaye li mu wax tubaab bi mooy mënoo maa yóbbu fu yàlla nekkul. Waaw, bañ nag ba muy départ rek dañu ko asiru maal abraari xiina asiru, mu ne ko wazannal ida anni hunaka asiru. Yow da ngaa jàpp ni da nga may da ngaa njort ni da nga may sànki, waaye yóbbu gi nga may yóbbu man ci laay am martaba xaadimu rasul. Loolu nag kon nit ku gorewul, nit ku amul al makaarimal axlaax, mënoo def déclaration yooyu. Kon buñ jëlee thème bu mel noonu indiwaat ko ci màggalug Tuubaa, mooy dañuy fàttali jëmmi Serigne Touba, parce que Serigne Touba ci boobu moo incarné makaarimal axlaax. Waaw, léegi nag réew mi fi mu toll tey, jàpp naa ni loolu ñi nga xam ne ay jàngkat lañ, ay boroomi xam-xam lañ, jot na ñu delloowaat nit ñi ci dund Serigne Touba. Serigne Touba li ma la wax rek, du moom moo fi njëkk a indik sëriñ, fi la ko fekk. Waaye tey li tax boo tuddeek sëriñ rek tudd ko, mooy tuusu boppam la indi, mooy wane ni nit da ngay wét gore, wéttaliku gore. Waaw, dégg nga ñu naan koroog boo ko waaji woowee Ndar, borom Ndar, mu ni ko yow moomoo Ndar. Yooyu yëpp yi ñu war a jàngat la ci nit dafa war a gore, nit dafa war a fexe ba gëm ni histoire du pardonner nit dara. Koroog ba muy wax xusuuri xalat wéetoon na, waaye tey ku xool Tuubaa gi li fi wàcc mat na ay millions yi nit jóge ci continent yëpp. Kon tey coono bu mu dajoon rek, jàpp naa ni tey mbégte mu ko raw am nañ ko fii. Ndax Serigne Touba boo xamee ay déclaration yi mu fi bàyyi, di nga xam ni képp ku ci génn sa bopp yaa ci génn. Waaye moom li ko taxoon a jóg mooy wane ni dafa jógoon pour sauver aw askanam. Su may wax askan nag, waxuma askanu Mbàkke de, waxuma askanu sax Sénégal, mais peuple der bu ñuul. Ndax baatu xawmu lay jëfandikoo bi muy dem, bi muy ñëw it moom la wax. Bi muy dem dañuy an akuna shafi an li xaw mii, bi muy ñëw it ij'al ruju'i ila xaw mii la wax.
Waaw, kon thème bi dafa ñëw ci jamono. Tey ku ne xam na ni trahison bari na. Ànd ak nit jox ko confiance, mu dem ba mu yàgg wor la. Loolu bari na ci jamono. Kon bu ñu ñëwee ñu indil ñu thème bu mel noonu, baax na ñu tafsir ko, analyser ko ba dëppale kook jamono, ba wane ni l'islam bi li muy rëy rëy weesuwul ay jikko yu baax. Sëriñ Tuubaa njàngaleem li muy rëy rëy weesuwul jikko ju baax. Jikko ju baax nag bi ci jiitu mooy fexe ba am kàddu. Kàddu boo xasee ba joxe sa kàddu mu jaral la faatu. Fexe ba koo jox engagement nga respecté ko. Parce que ay alxuraan yi li muy bari bari, ay dañuy wax ne alxuraan lépp bu wàccoon wala wenn saar rek bu wàccoon ci alxuraan doy na sëkk, muy sóoratul asr. Boroom xam-xam yi wax nañ ni wenn saar woo rek bu wàccoon doy na sëkk. Yàlla ba mu tuddee ñi baax ba noppi, lim leen di màndargalee ni baax nañ mooy dañuy watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr. Na ngeen di déggante, na ngeen di dénkante ci dëgg, di dénkante ci muñ. Baatu dëgg la indi. Te tey réew mi soxla na loolu tey. Moo tax ñu ngi santaat bu baax ñi nga xam ne ñoo yor tey, ñoo yor liggéey boobu, waa Rawdu Rayaahin, indil ñu thème boobu ci jamono bi. Waaw, thème boobu ñu indi tey, jàpp naa ni boroom xam-xam yi war nañ ci gën a gëstu, wane les vertus, parce que crise yi am ci société yépp, crise bi ci gën a bon mooy crise des valeurs. Waaw, gis nga crise bu fekkee ni crise alimentaire mën nañ koo régler, société bu fekkee dafa am crise finance mën nañ koo régler, parce que am na réew yoo xam ne am nañ ko génn ci. Waaye réew bu demee ba am crise morale ak crise valeur, crise boobu crise bu naqari résoudre lay doon. Moo tax kon thème bu yaatu la boo xam ne mën nañ cee wax ba suba. Te sëriñ bi ci boppam, comme li ma la wax, lim incarné lépp lépp bu weesoo diine jeeg tawxiid bi ak njàmbaar gi, mën nga koo tënk rek ci ngor. Parce que bu amul, bu dul woon ngora, bu ko neexee négocier. Te loolu am na ñoo xam ni ñu ngi woon ci réew mi, bi ñu amee jafe-jafe tubaab bi dañoo négocier. Loolu histoire moo ko bind. Waaye daf koo xamal ni mënoo maa yóbbu fu yàlla nekkul, foo ma yóbbu rek yàlla nga fa. Tey bi mu ñëwee indil ñu cadeau bii mu ñu indil, loolu damay wax ni képp kuy nit ku ñuul rek, war nga cee yëg sa bopp. Kon li ñuy wax mooy jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di jégalu nag, sëñ Cheikh moo waroon a wax, waaye damaa ñëw mu sës ma ci miir bi, waaye moom ci boppam moo waroon a wax. Waaw, sëñ Cheikh moom mën naa wax ci moom, parce que nag ku ma jege la, ku ma xam la, kuy waxtaan ak man la. Ñoo ànd nag ci contexte bu neex ak bu naqari, parce que nit fii nekku leen ci jafe-jafe mënoo koo xam. Waaw, man ànd nañ ci moment yi jafe ak moment yi neex, mais li ma gën a neex ci moom mooy du nit kuy soppeeku, du nit kuy soppeeku, du nit koo xam ni tey nit ku xam boppam la. Waaw, nit nag boo dul soppeeku te xam sa bopp, jàpp naa ni yow lu mën a xew fa nga jëm di nga fa yegg. Waaw, man moom matuma ci moom seede, mais yii moom mën naa la ko seedeel. Nit ku xam boppam la te du nit kuy soppeeku. Ndax man ba ma ko xamee ba tey nii ma ko xamee rek laa ko xamee, te lépp lu mu la wax it loolu la gëm, te it ku mu àndal it dina la wax lim xalaat. Waaw, parce que boo xoolee tey coow li dinay bari, wax ji bari, mais heure bu waxee di nga gis ni li muy wax mën nga nekk ci polémique mais mënoo ko daj. Waaw, loolu nag ku ñu mooy ku ñu waajal pour nga war a yor ay responsabilités. Waaw, en tout cas man de yàlla réccuuma li taxoon ñu xamante. Waaw, vertu yi ñuy wax de am na yu daje ci moom ci yu ma xam. Man nag matuma ci moom seede, parce que ñu bari dañ naan imaam moom, waaw, mais man ku ma xam la, ku may fréquenté la. Jàpp naa ne du toog bis buñ déggantewul téléphone bu fekkee mu ngi ci réew mi. Waaw, bis boo xam ni daal Xëyul woo ma wala muy tëdd woo ma. Léeg-léeg ñuy wax téléphone ba 1 heure du matin. Kon kooku ku ma mën a def ci moom seede la. Mais daal ab jullit la. Xam nga dañuy wax ni nit li alxuraan wax, yàlla bi muy tagg jullit ñi dani nañu wax ji bi mu baree dani na ngeen fexe ba nekk ay jullit. Waaye mën naa ni ab jullit la, as gor la, te loolu yombul ci jamono ji. Waaw, loolu.
Am na mbër.
Ah, man de xaw ma mbër ma. Waaw, loolu moom xëy na ma ci wax loolu moom.
Franc mooy sa mbër. Lan moo tax Franc?
Daa am Pastef, daa am Pastef rek.
Est-ce que Franc rek mooy sa mbër?
Modou Lo nekkoon sama mbër rek, mais ginnaaw bàyyi na léegi moom. Bàyyiwul, mais quand même Franc daal sama mbër léegi.
Ama ak Ama Baldé.
Waaw, Ama moom mbëru patriote li, mais Franc mooy sama mbër préféré nag.
Waaw, Ama mooy mbëru patriote yi, mais yow Franc mooy sa mbër.
Waaw. Xam nga imam du ko wax, maa koy waxal sama bopp.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow, kontaan ci ndaje bi.
Franc daal mooy sama mbër. Bëgg naa nag mu jël roi des arènes ci lu gaaw.
Ama laa bëgg mu ñëwaat ci làmb ji moom.
Waaw.
Waaw, Ama moom dama bëgg mu ñëwaat. Waaw, en tout cas waaw, man daal Ama bëgg naa mu ñëwaat ci làmb ji.
Ñëpp ko bëgg moom.
Waaw.
Patriote bëgg ko, daa def ay sacrifice, jël risque yu bëri ci suñu projet bi. Waaw, ñëpp dañ ko bëgg. Waaw, mais man moom Franc sama mbër. Waaw, man ragal biir day xañ wërsëg. Waaw, affaire sportive la. Waaw, man moom Franc sama mbër. Waaw, daa ak Pastef bi. Waaw, daa am Pastef. Waaw, li muy def moom boolewu ci ay kii daal. Da ngay yëg.
Fu combat bi toll?
Ah, Ama de instant bi moom gars yi ñi nga wax de, moom moo bëggagul a jël combat, ne dafa bëgg a pare ba pare.
Waaw, mais pare na. Man bi ma ko man mais man Ama bi ma ko mujjee jot, ñu daje woon nañ Maroc, mu ne ma maa ngi ñëw, damay ñëw pour bëre si. Kay nañ ko gars yi jox ko, loolu gars yi jox ko ma.
Mu ngi entraîné, ne dafa bëgg a gën a pare. Waaw. Dafa bëgg a gën a pare nag.
Ah, Ama de ni ma ko gisee pare na de, na ñëw de.
Tey.
Ama kii xam nga ne mooy futur roi des arènes. Iya, loolu mooy bit la Franc day nekk roi des arènes de. Waaw, maa leen ko wax de. Waaw, màggal 2026 laa ko waxee. Bu 2027 bu dee incha Allah dañ ko fekkee tal ko
waaw. Patriote yi wax de. Patriote yi wax de, mais te làmb ji du émotion de.
Mais kontaan nañ ci yow.
Non, ñun ñoo gën a kontaan la vraiment. Yéen bu ñu leen gisee dañuy kontaan. Parce que xam nga politique dafa metti, da ngay njaboote ñëpp. Te nit ki moom ki lay bége da nga koy bége. Waaw, ñun bu ñu la gisee fii dañuy kontaan. Ñu ngi lay encouragé, ñu ngi lay topp di la encouragé. Ñun ay sénégalais lañ, ñun lépp dañ koy topp. Làmb ji dañ koy seetaan, di ami mbër, di seetaan yi foot. Ñun ay sénégalais lañ. Waaw, ñun ci lépp la ñuy wax, parce que am réew ku ko bëgg a tabax da ngay fexe lépp nga xam ko. Jërëjëf, merci.
Ay témoignage rek laay jëmale si jëmm ji di honorable député si Cheikh Thioro, parce que ànd na la ànd ak ñun. Imam Dramé nag li mu wax mënu ma cee teg baat, mooy ab jullit la, parce que ab jullit moom daa tëj lépp. Nit moom mënoo wax benn qualité bu gën nekk jullit, te ay valeur ak principe aussi moo tax ñu ànd ak moom. Souvent am day wax naan dafa bëgg ak ngar mi, parce que ñun ñii ñëpp suñu ay waajur wala suñu ay maam ak ngar mi daanaka dafa nekkoon si ñoom. Président Ousmane Sonko li mu waxoon Mbacke bari daaw màggu daaw la te mais lu jara bàyyi xel la, mooy sëñ Cheikh Thioro su fekkoon am njàng la, su may tànn moom lay tànn. Su fekkoon aussi kóolute, su ma limee kenn moom laa ciy teg. Loolu Ousmane Sonko wax na ko, ñëpp di ko dégg, mu wax ne du réeroo ak moom. Te man damaa gis maam Thierno Ibrahim biñ koy tagg, bi koy sàmm waate tagg wala falu maam Thierno boobu, dafa wax ne Sëñ Tuubaa mosu réeroo ak moom, mosu juyoo ak moom, mosu réeroo ak moom. Si ay qualités yoo xam ne maam Thierno Ibrahim mu loolu lañ naan la soumission envers.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la, Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki.
Ngir dundal dongo yi. Xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay karo di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir karo yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne karo boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd karo, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd karo pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am karo yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.